La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi jotali kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm yu bàyyi ko ci jëriñ ji nga xam ne mooy sëñ Falilou Fall jëriñ si Modou Aminta, muy kàddu yoo xam ne da koo jële ci jëriñu Serigne Fall ji ki nga xam ne mooy jëmi moo def muy jëmi Serigne Fall ci kaw suuf di sëñ Mor Moussa di ko sëñ Abdou Khari Fall moom sëñ Fall. Muy kàddu yoo xam ne léegi la ko ñëwal rek, waaye nañ leen ko daan waxee nag, kàddu way jur yëpp, kay kàddu way jur yëpp, way jur yëpp rek, ndax mooy taawu kër yi, taawu kër baay la, waaye def ci kër baay moom la ko defal. Kon Sëñ Fallu moom daa jàpp ne waaye def ci kër yi, kër gum ci maa doon rek moom la ko defal. Moo tax jëwriñ ji nag yónni jëwriñam ci moom, bëgg nag kàddu yi nga xam ne yeesaloon nañ ko naka jekk, nga xam ne ñëpp ci jot, fàttali rek la ko suñuy def. Fàtte day bañ xel yi fay ko, wante kenn fàtte ko. Fàtte mooy loo xam ne xamatoo ko, loo fay nag mooy lu sam xel génn, suñ la ko waxee nga xamante loolu mooy fay. Xel mën na ko fay. Muy gaaw bi ñu seenu rek bis boobu ñu waxoon bàyyi ko ci jëm Sëñ Tuubaa ji jaaroon jëm Seex Faal Sëñ Moodu Sax mii suñu borom wàcce liggéey bi di sëñ Fall moom suñu wën benn ñaan suñu borom doon lu koy ngërëm. Waaye kii ñu xoolee jëm Seex Faal di xam moo wut taxawaayam nag di Sëñ Moodu Sax di Sëñ Xari Fall mooy yónnee kàddu yi nga xam ne da koo jox njaboot gépp. Rawatina nag mu di jiital rakam yi baax yi mu bokkal Seex Faal ak doom yeeg noonu yi nga xam ne ñoo ànd ñu bëgg a bokk ñu pas-pas. Gaaw bi ñu seen nga xam ne daa bëgg tàmbalee Mbàkke, nan ko waxee woon rek, nan ko waxee woon njaboot Seex Faal daal liggéey ba doon liggéey muy daara ji moom la jëm Seex Faal jëriñ ko liggéey la bëgg ubbi mu seen wum taxaw nu ñeen suma beeg ak dundam. Loolu kon koo dégg ku nekk foo mën nekk te sa bunt ci Seex Faal, sa bunt Sëñ Tuubaa di Seex Faal rek, yaa nga woon ci biir liggéey boobu, ndax kër yëpp a ko bokkoon. Kon ñëpp a bokk baatu ndigal bii bëgg bisu gaaw ba nag ñu dajee fa, xëy na mu def na mu bëgg moom, ne defu sunu bëgg ak bëggam lay def, te ak bëggam nag mooy sunu bëgg ñun njaboot Seex Faal gépp, te liggéey bi yëpp ko bokkoon. Suñ bëggoon noonu fàttali bis boobee gaaw bii ñu seen lay doon, mooy doon 23 fan ci weer yu ñu tuddee Saabaan, muy wax weer baraxlu, waaye rek di 22 fan nag ci weer tubaab bi ñu nekk, di ñaareel weer ñaar weeru février. Loolu sax suñu baa ngi fàttali daa fekk nag mu joxe woon baatu laabal googu doon laabal kër ga ci bisu àjjuma ji. Xam nga dunoo jàppoon talaata yi démb ji ngir laabal ko, waaye mu daje nag bisu Seex Musaa bii moom Sëñ Tuubaa Seex Saliou Mbàkke. Sëñ bi xam na ko wajurum tedd waxoon Sëñ Tuubaa Seex Saliou dafa mel lépp lu am ci yoon sama baay Seex wa taxawee, loolu mu waroon juróom Seex Faal digal joxe woon ndigal nag nu taxawu bis boobu ba mu jàll. Waaye mu ngi doon yeesalaat la jëriñam joojee defoon monsieur Sëñ Fall monsieur Modou Fall Mbenda moo joxoon kàddu yii kii moom mi da ko yeesalaat, moom mi ko wutu di Seex Faal. Waaye suba yi noo bëggoon xëy nag ci barab ba biir néeg yi muy tabax yoo xam ne fa la ndaw yee nekk ñu laabalaat ko. Mooy loolu nag morso yi nu ko laabale, siwo boo xam ne mën naa def ndox, pot boo xam ne mën naa def lu mën a fopp rek, lu mën a seetal, day mel ni mooy xëyum suba bi moom. Yaa xam ne ajuma gaaw képp nag di bis boobu suñ bëgg nag ñëpp daje fa nag, jëwriñ ji def la mu bëgg a def. Ñu daal duñ doon liggéeyloo, mu ne su la jëf ba noppi gàddu solo ñu topp ci. Kon wax loo woon duñ doon def loo kenn doon def loo bi defee nag def na moo war a wax ak noonu te faaw dana wax ak noonu. Waaw, lislaam la nangu mooy Boo jëfee ba noppi dangay ñaw soo làmmiñ, waaye bul jëf gàddu soo làmmiñ topp ci, dangay jëf nag nu waxal la. Kon ñun jëf Serigne Fall gi nga xam ne jëm Sëñ Tuubaa ji mën doon liggéeyloo jaaroon ko jëf Serigne Fall gi nu liggéey liggéey ba mel na ko gënal. Sañ na noo woon ak wax ak ñun, waaye woo woon nu ngir waxaloon nag, noo woo rek ngir ñëw fekk la muy def ci liggéey ba tegoon nañ caabi ci loxoom. Kon cant yaa ngërëm yi nag ña doon jëfe ko moom, waaye wax ko nag moom ka doon jëfloo ko moom. Kon kàddu yaa na ko ñëpp yaatal ba ku ne jot ci xam ne gaaw bi ñëw di 2 fan képp ak 3 fan ci weer barax luy nekk, dëppoo 2 fan ak 2 ci weer tubaab bii di ñaareel weer moo lu jël suñu tubaab ji bëgg nag la mu bëgg a def lu ci daara ja jëm see fa daje fa mu wax ko ñu dégg ñoom noo ko jëfoon. Ka leen doon jëfloo nag kenn du jëf ba gàddu soo làmmiñ topp ca. Kan doon jëfloo dana wax ak yéen yéen doon jëfloo, te ñëpp bokkoon jëf ñi nag mu dikkal Serigne Fall yëpp bokkoon. Kon kàddu yaa yàlla na ci àgg jàmm te tàmbali ko seetal bi bisoo bi itam ñu fi jege ñëpp, waaye bi bisoo yi ñëpp bokk na, yàlla na ci àgg jàmm yi gaaw ba ana ci ak wér ku jëm si ku ne yàlla nga fa àgg jàmm, ku fa jëm ku ne yàlla nga dellu fa nga jógoon jàmm. Daraje ka doon liggéeyloo ak daraje kim doon liggéeyloo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon kàddu googu moo jaaroon ci Sëñ Fallu dina si mënim mu jaarale ko ci jëwriñ yi, mu jotale ko ci turu waajuram yi, moom yilifewu des ko yilif. Kàddu gi ngeen dégg mu joxe ko rek kàddu kilifaam yëpp, waaye ñoom itam ci kàddu seen kilifa nag. Sa may nu tey jàmm ak ëllëg jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.